Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy do rek tere bi nga xamante ne rek tere nañ ko kii di Mansour Faye nag mu génn réew mi. Kii di Waly Diouf Bodiang daal na cay tontu nag, jarale ko rek ci ab post bu mu posté nag ci réseaux sociaux yi. Kii di Mansour Faye, ginnaaw nag bu mu fësale ne dañ ko daal di bloqué ci aéroport international Blaise Diagne ngir tere ko nag mu jël vol Air France ngir wutale douane bu Arabie Saoudi mën a wéyal nag lii di umraam. Ci page Facebook nag, kii di directeur général bu port autonome bu Dakar di Waly Diouf Bodiang daal di nay tontu. Moom nag la mu daal di xam ne rek en tant que ancien inspecteur des impôts et domaines, jege woon lool kii di Ousmane Sonko, Mansour Faye dafay dem a manipuler rek askan wi, ndax Mansour Faye moom ci jëmee boppam rek dafay daal di wane luxe bi nga xamante ne am na ko ci wàllu manipulation, rawatina nag ci jamono bi nga xamante ne rek ñu ci bëri ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, ginnaaw nag li mu def ci lànkum politique bi, rawatina œuvre bi nga xamante ne jot na ko am nag ci destin judiciaire te ñëpp ràññee ko. Moom sax naam bu fekkee ne rek ay bêtises am daal dina koy affiché, tax na nag directeur général bu port autonome bu Dakar daal di réagir ne na kii di Mansour Faye mi nga xamante ne rek frère la ci ex première dame Marième Faye Sall nag, ci nguuru ko Macky Sall joxoon nañ ko ay poste ministère yu bari ci diir 12 at yi nga xamante ne rek Macky Sall moo nekkoon ci réew mi. Kon nag faw rek ñu daal di koy te ngir mun koo tere rek mu génn réew mi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.